Ki mooy Ibrahima Dias, ñu gën koo xam ci Birame Dias. Kii kan la? Achraf Hakimi. War naa ci màggaayu suñu borom. Gis nga lii, bis bu ma ko dindi wutoon, li des ci seen wiirub dund dootuñ gisati ci football. Du ma wax nag li ma def moo tax ñu gañe, waaye mag ñi dañ naan boo defee xam-xam gis ci résultat, da ngay gëm ne xam-xam bala. Waaw, lii nag sama dëkk tax ma koy def. Waaw, gis nga lii, bu ma ko dindi wutoon, ñii dootuñ gisati ci seen àdduna. Wallahi alazim, jouru maxi bi laa ko def, teg ko ci sama gaz bii, boole ko di liggéey li may liggéey. Li ma bëgg a wax nag mooy bu ñu demee ba jox joueurs yi 75 millions, dañ ko mérite. Waaye maxi bi, ku ko xool da nga xam ne maxi bii ñaan am na ci. Te dama leen ko waxoon ne leen boo leen defee sarax bi di ngeen dem final. Kon ñun sëriñ si doon nañu jox ay sarax ci suñu groupe yi, waaye waroon nañoo dollil, waroon nañoo jox nàmpaay, ndax ëllëg ñi gën a mën a sawar ci liggéeyal réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki mooy Ibrahima Dias, ñu gën koo xam ci Birame Dias. Kii kan la? Achraf Hakimi. War naa ci màggaayu suñu borom. Gis nga lii, bis bu ma ko dindi wutoon, li des ci seen wiirub dund.